Ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokk jullit yi, bokk taalibe yi, waa kër sëñ Darou Hassane, Sëriñ Abdou Qadir mi ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal ca liggéeyub sëñ Ahmadou Mokhtar boobu yi mu leen soññoon ca Kuppantu di mbàcc ak njëri, sol gerte ga ci ay saaku, sarse ko ci oto yi, dajale ngooñ ma nding ko, te ngeen def ko defin wu rafet wu kawe njortam, kawe njortul sëñ bi. Sëñ Abdul Xaadir nee na mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ci njiitul sëñ Moustapha Fati mi nga xam ne mooy jëwriñu kër gi, waaye ànd ko mboolem ay rakkam ak i doomam ak seex si nga xam ni ñoo jiite mbooloo mi, soññu leen ànd ak ñoom ca tool ya, taxawu liggéey bi ba mu sont. Waaye di sant it mboolem taalibe yi, góor ak jigéen, fuñ fi mën di ne ci biir réew mi, ñoom ñi nga xam ne ñoo doon taxawu liggéey ba te féete ci réew mi ak ña nekk bitim réew, dajale woon xaalis bi nga xam ne ci lañ doon toppatoo xiiwal yi ak gasoil bi ñu doon liggéeye. Ñoom ñëpp sëriñ baa ngi leen di sant, di leen gërëm, ak soppe yeeg am ji jàmm yeeg dëkkandoo yi, ñëpp mi ngi leen di sant. Mi ngi sant transporteur yi nga xam ni ñoo joxe seeni oto. Kon daal di sant docteur yi, di sant it mécanicien yi nga xam ni ñoom itam ñoo doon dépanner oto yi doon paan. Docteur yi it jërë ngeen jëf, seenu taxawaay mat na sëkk. Kon sëñ bi bàyyiwul kenn, mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala ñu tasatee ngërëmul sëñ bi ak pajug aajo ak mbir mu jub ak gudd fan ak wér gu ànd ak sutura ak tawféex. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.